Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Yaakaar Sëñ Tuubaa di dem sawara daal du am. Ba ma ko wax, am na fu ma mas a waxtaane, benn waay ñëw fa di wali bakkan nag ak ñii naan nangam bëgg a yóbbu li mi sawara. Ma ne ko personnel man Gana àjjana laa jëm, nekkuma fi sax di nekk man duma programme ay sawara ak yooyu. Bañ na ko ba yooyu murit ba ñàkk fayda. Ab murit ni muy yaakaare seen ginnaaw ashhadu an laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah, ku wax doo dem sawara, ab jullit du dem sawara. Nga nekk murit ba noppi benn waay di ma jéem a napp naan noonu na ma ne ko yee wàcc nga ko, man àjjana laa jëm man. Waaw, barke Xaadimu Rasul, Jibril sax bu taxawoon di ma ko wax du ma ko dégg. Man àjjana laa jëm, bu ma narutoon dem àjjana du ma jébbalu Sëñ Tuubaa. Ah, loolu kon na ko nit di xam.
Léegi nag dégg nañ koo dégg-dégg ba miin ko, dañ naan xool rek dem aljanna. Yàlla mën naa maye lu nekk, waaye li ñuy bañ ci ëpp jullit mooy mu topp yu yomb yooyu rek.
Sëriñ bi daal demal jébbalu, loo am dafal, xas nga askanu ci moom, jeex na, leneen dootu loo ñu dara. Boo leen waxee ñu ne sëriñ bi wax ne kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al aza mubaadu. Sëriñ bee ko wax, waaye sëriñ bi waxut kullu rajulin, waxut kullu abdin, kullu muridin la wax. Yow mi wax loolu, ndax am murid nga? Ndax baatu muridin sëriñ bi leeral na ko ci yeneen barab bu leer nañ. Kan mooy murid? Sifaatu saadiqil murid wax na ko. Wax nañu al muridu laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay. Wax na ne al murid ngërëmul Yàlla dong lay sàkku fu mën a nekk, ndax yaa ngi ci yooyu. Moo tax baat yi sëriñ bi wax, jàpp naa ne baat yi mën a taxaw na. Buñ jëlee wax ci kaw na rek ku lu murid bépp taalibe daal di jàppee taalibe nag mooy ñi ñëw rek, ku ñëw ci benn sëriñ rek ne la jébbalu naa, jeex na, taalibe nga, dugg nga, bind nañ la ci ab kay registre, bokk nga, jeex na. Nen noo mën a melit yaa ngi ci murid ja, demewut noonu bokk yi. Murid mooy mag ñooñu bàyyi woon seen kër ya, bàyyi seen ëtt yi ñu amoon ngir topp Sëñ Tuubaa, ngir dooni murid taxoon. Kon doonul loo xam dañuy xëy xëy rek benn jataay nga am ko mu jeex. Mag ñooñu looy daj nañ lu mburu daju taal door nekk ay murid.
Bu fekkee mooy aljanna ji suñu borom di wax ci alquranul karim, yonent bi misaal ko, moo taxoon saxaaba ya xëy di gental seeni kër ak seenu njaboot ndax bëgg ca lu koy joxe ñu ne mu jaral leen ko.
Xam ngeen ne Rafaa yi li mu wax fii nii, lii njuumte la. Jékki-jékki rek ne dégg nañ koo dégg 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 ba am ñoo xamante dañuy wax naan xool rek dem àjjana. Après mu ne Yàlla mën naa maye lu nekk, waaye li ñuy bañ mooy nit ki topp yomb yomb yi. Mbokk yi, xam ngeen ne lii njuumte la. Loolu Yàlla kan la ko may? Naka wax nga xool nit rek mu dem àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu ko woon. Xanaa kon li mu bëgg a wax ne Yàlla mën naa maye lu nekk mooy que ne mën na koo may Cheikh Ahmad Tidiane, mën na koo may Sëñ Touba, mën na koo may keneen ak keneen. Loolu amul. Yàlla am na yoo xamante ni du ko maye, comme lu mel ni nit ki bëgg nekk yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla du ko maye, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon jékki-jékki rek wax ne Yàlla mën naa maye lu nekk, loolu njuumte la, surtout nag si circonstances yi nii.
Xam nga Gana moom ay mbiram feeñ na, leer na nañ. Nit ñi jàngul sax ci ñoom xam nañ ne jàng Gana li muy wax nii ay waxi naxa saxandang la, ay wax la yoo xamante ni tegul ci alxuraan, tegul ci sunna, ay waxu daanukat la, waaw, ak waxu maatay. Ñi koy topp dañ koo teg ci maatay. Waaye nag Rafaay bi ak keneen kiy wax fii nii, xaw ma turam, ñooñu nit ñi buñ leen di topp dañuy jàpp ne dëgg la ñuy topp, te fekk ne yow topp Gana sax moom moo gën topp ñoom ñii. Ndax topp Gana day mel ni topp Aïda Diallo rek. Topp Aïda Diallo da nga xam ne ci caaxaan nga nekk, topp Gana da nga xam ne ci caaxaan nga nekk.
Au fur et à mesure mën ngaa tuub, xam ne Gana li muy wax du dëgg.
Man kay maa ngi ci seen kaw yéen ñëpp.
Waaye nag topp ñee nag moom Naxaate la.
Bépp suufiyanke, képp ku yor pas-pas bu jàdd. Dégg nga, keneen kiy wax ci vidéo bi, kooku kan la? Borom sikkim bu weex bi, kooku kan la? Kooku tamit ay toj-toj rek lay wax fii. Yaa mu naan sëriñ bi murit la waxoon, murit la waxoon, te murit moom mooy koo xamante lu neex Yàlla rek ci ngay nekk. Kon xanaa Baay Faal ne ñoom du ñuy murit, ah, ak ñiy dëgëral Baay Faal yi nag nga xamante ni yéen a leen may doole. Xanaa kon sëñ Muntaxa moom bokkul ci murit yi, moom damuy dëgëral Baay Faal yi, te Baay Faal li ñu nekk neexul Yàlla subhaanahu wa taala. Mi nga kon kay murit amul ci yéen. Bu dee ne murit moom mooy koo xamante ne ci lu neex Yàlla la nekk, kon yéen de murit amul seen tarixa boobu, ndax ay caaxaan rek ngeen di défendre, ay sëriñ bi deewut ak yeneen ak yeneen. Beneen bi mooy rafaay, dama bëgg nit ñi dëggu gi ñu foog ci moom mu doon dëgg. Naka lay doonee dëgg nag? Moom mooy que ne mu def déclaration wane na bàyyi na tarixa murit, waaw, wala bu ko deful sax mu baleen ci ay wax ak ci ay jëf. Mi ngoog, loolu laa bëgg. Nit ñi muy nax mu bako, nit ñi muy lëre mu bako, ndax lii muy def nii nax nit ñi la. Jàpp ne moom bëgg na dëgg, dëgg lay dox, ci dëgg lay wax, ba pare yow yaa ngi tënku ci tarixa boo xamante ni teguwul ci dëgg. La ko fonde ñàkk dëggu moom moo ko fonde. Waaw, ndax dañ fay fekk lu fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, ñu teggi ko fi, indi seen yoonu bopp. Ñu bari loo xamante dañ ko yoonal ci yoonu murit, waaw, ci loo xamante daa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna. Léegi nag nax googu muy nax yenn nit ñi, awaam yi, loolu laa bëgg mu deñ. Waaw, mi ngoog.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, tey ki ñu leen indil mooy Gana Messere. Gana mensonge Messere. Gana de ndeysaan nee na day jéem a daganal lii di toog muy dox.
Léegi-léeg nga dégg ko ne toog muy dox day jeex. Du ci Mbàkke de, du ci ko Sëñ Tuubaa gërëm de. Demal nga gis Bamba Seex Rafa la fa jébbalu, ñu di ko siyaare. Kàddu gu Sëñ Tuubaa raay ñu koy màggal, ngeer gum raay, rat gum raay moo fa julee woon tisbaar, duggal àllu Kajoor ak Bawol, mi ngi weex tàllaqi tabax sàkkaama lum jur ak lum gërëm. Bu ñëpp deewoon woon, bu ñu dekkee fekk Sëñ Tuubaa li mu bëgg ma loolu ay caaxaan la. Xaw ma fu muy jeexe de, waaye du kër daam. Découragé loola ci nit bu mu amul sëriñ ak bu mu topp kenn, te ki lay dàq loo lim lay dagaase lay encaissé, ku ko gëm dong la bëgg. Bu njëkk nag ñoom sëq sikkin ñii muy salafis yi ak wahabis yi lañ daan jàmmaar lool, ñuy weddi naan xaraam ak ahlu sunna wal jamaa, te fekk ahlu sunna wal jamaa mooy nun. Ndax fa ko Sëñ Tuubaa tàmbalee isab taddal muridu bi tawxiidi lam ca teg muy munta jël masaba ahlu sunna maa jamaa naja min fitna ak tilkal junna, lu ci nekk sëñ bi jàngal na. Kon nun nooy ahlu sunna wal jamaa. Léegi contact yi jógeetul foofu, fan la bàyyi ko? Ci biir yoon wi ngay bokk di wut ñooy parparloog, ñooy xajjale ak di wut ñooy teg na ñoo normal ak normalu. Benn waaye daf ma wax démb na ma am na ñooñ dañuy teg cette place naan ko war a dugg, war a dugg. Ma ne ko ku mënta dugal sa baay mënoo dugal sa sëriñ, koo bañ a dugal bu mer. Daa def cette place ci pénc di seet sëriñ buy dugg te tëb sa sëriñ ba noppi tëb sa baay, keneen koo wax du dugg bu mu ko naqari. Ginnaaw amoo jomi ne sa sëriñ dana yéeg. Man de boo moo tax boo yeewoo boo déggee ñu ne baax, jàppal ne sa sëriñ, bu nee lu bon bul jàppal ne sa sëriñ lay wax. Ku muus dëgg noonu lay def. Kon bu nu kenn orienté jëmee ñu ci leneen lu nekkul ak fi ñu mën a jaar. Dama ne woon naa jottali kàddu yi rek,
قد أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبله فيدان رددت لي فيه الذي أحببت لي وجانب الأذى.
Mbokk yi, li gàcce la, li gàcce la. Buñ demee bay puukare woo toog muy dox, toog muy dox, nga xamante ni dafa bëri ay musiba yi ci nekk ak ay naxaate, nga xamante da ngay toog ne yàcc ne yasar, liggéeyoo, goroo, yettoo, ay nit nga dofloo leen, nga gëmloo leen yenn pas-pas yi, naan seen xel yi, naan seen yuur yi, ba pare su ko defee ñoom ñu mën a ñëw nga leen di jëriñoo, dem di yelwaani ji. Ñii sax nga bàyyi, nga daggal leen benn tool bu yaatu, ñoom ñu nekk fa naan dañuy bay, naan dañuy bay. Su ko defee après ñu indil la ko. Duñu sol dàll yu baax, duñu sol ay yére yu baax, amuñu ay kër yu baax, naka noonu tamit duñu lekk-lekk gu baax, amuñu ay soxna, wër rek ndeysaan. Lii vraiment gàcce la. Kon ndax kii nii lii muy puukare woo jar na muy puukare woo? Wallahi boo xamoon diine, xamoon l'islam, lii muy puukare woo du ko puukare woo. Waaye nag ñum ay nit ñoo xamante dañoo dof, ñoom ñoo ko nangu, ñoom ñoo ko nangu. Mbokk yi, xam naa ñu déglu vidéo Gana Messere bi, suñu paree ñu teg ci yeneen vidéo. Waaye mbokk yi, def nañ ci ay leeral yoo xamante ni yu ama am solo ci toog muy dox bii nii. Wallahi naa bu ko sénégalais yi yëpp déglu woon vidéo bii nii, ni kon dinañ bàyyi toog muy dox, wala boog dootuñu mayeti ñii di def toog muy dox. Waaw, nga xamante ni di leen goral, di leen yetal, di leen yelwaanal, di leen jox ay addiya ak façon terme yoo xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko.
Samay njariñ du am amu fu mu yem. Bés bu set damay tedd. Fii ne soo gisee coow lu bari lépp mooy teraangay Sëñ Tuubaa yii. Gaa yi toog muy dox ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee, toog fi nga toog muy dox. Waaw, léegi nag kenn day laaj ma looy liggéeyee, ma ne ko toog muy dox. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko toog muy dox. Loolu Sëriñ Tuubaa moo Sëriñ Tuubaa ci moom ay teraanga mel noonu. Dafa wax ne nee na teraanga yi ma Yàlla di jox di ma ko defal, nee na loolu far force la ngeen defal ma ko, lu mënta ñàkk la, Yàllaa ko def ci yéen. Maa nee na man Ahmadu far force damay tedd ñu may teral. Saal ilaahu annani mukarramu qillun wa hibbun wa bihi nag yukarram. Waaw, maam Yàlla la sopp.
Sëriñ bi, li nga wax ci toog muy dox mooy ñi nga xam ne dañoo jël toog muy dox def ko métier, bi maanaa duñ fas ca xànc ak moroom ja, ba pare bëgg seeni mbir yépp di tegu ci aw yoon, la ñuy am la ñi liggéey di am ñu am ko. Loolu réew mu mu am, réew mooma day dellu gannaaw. Wax gi nga wax ne am na ñoo xamante ne façon bi nga xamante ne moom la ñuy defee métier toog muy dox moo di ne duñ fas ca xànc ak moroom ja, waaye seeni taalibe ñooy yëkkati di leen jox ngir ne ñoom dañ leen di ñaanal. Nga wax ne am na ñoo xam ne sax jaral na leen dem bitim réew, liggéey yóbbuwu leen de, dañuy dem toog fa ñu toog fa ñu dal, nit ña di leen fa fekk di leen jox, ñu ne ñoom ay sëriñ yuy ñaanale la. Mbokki jullit yi, sëriñ yooyu yi nga xamante ne ñooy wër di ñaanale, 99% yi ñëpp dañuy njabar.
Ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gisee, toog fi nga toog muy dox. Waaw, Léeg-léeg kenn day laaj ma looy liggéeyee, ma ne ko toog muy dox. Mu ne ma luy loolu? Ma ne ko toog muy dox.
99% yi laa wax dañuy njabar wala ñuy naxaate, dañuy njabar wala ñuy naxaate. Lii di njabar nag, li may wax nii na ngeen ko déglu bu baax. Lii nga xam ne mooy njabar yàgg naa am jokkaloo gu mu jokkaloo ak tasawuf. Loolu yàgg na, néew na, néew na mutasawif boo xam ne laalu ci. Waaye nag duñ ko tuddee njabar, waaye yeneeni tur lañ koy jox. Mën nañ koo tuddee baatin, mën nañ koo tuddee ilmul lasraar, maanaam lasraar. Foo déggee ñu ne baatin wala nga dégg ñu ne lasraar, moytul.
Toog muy dox. Mu ne ma luy loolu?
Njabar yàgg naa am relation ak lii nga xamante ne mooy tasawuf. Moo tax ku la ci dàqa njabar moo lay ëppi taalibe. Loolu yàgg na. Benn waay dafa ñëw di ma nettali, te loola ma ngi ko def honneur, maanaam jàpp na ni am na lu rëy. Mu ne ñun dey sunu kuréel dañoo seeti woon sunu kilifa, bañ demee ba yegg ca moom ñu xellil ñu loo xam ne dafa tàng te ñuul te saf suukar. Laata kenn di naan, nee na mu yëkkati am mbuus moo xam ne suufa ca ne, mu comp ku ne sa kaas mu defal la ca. Mu koy wax ma nga kontaan, jàpp ne moom day am na lu rëy. Ma ni ko yàqu nga, ma ni ko lii moo taxit kenn munta wax ak yéen, ndax àndu leen ak seen sago, àndatu leen ak seeni xel. Suuf soosee lu ca ne
Toog muy dox. Mu ne ma luy loolu?
Ñépp xam nañ ko.
Ma ne ko toog muy dox.
Kon jokkaloo gi nga xamante ne njabar yàgg na koo am ak lii di tasawuf, loola lu yàgg la. Bari na ñoo xamante ne ay kilifa yu mag lañ ci tasawuf, bind nañ ay téere yoo xam ne la muy jàngale mooy njabar. Lan lañ koy tuddee? Lasraar lañ koy tuddee. Fekk ne loolu mooy jàng njabar.
Toog muy dox. Mu ne ma luy loolu?
Dégg ngeen ba tàyyi kilifa gu taxaw wax ne sunu kilifa daf ñu daan jàngal li nga xamante ne mooy njabar comme nim ñuy jàngale alquran wala yu mel noonu.
Toog muy dox. Ma ne ko toog muy dox.
Loolu yàgg naa am. Kon jokkaloo gi yàgg na. Moo tax ku daan jàng xam-xam ba tollu fenn fi, dañ naan la nag demal nga jàngi nag lasraar.
Toog muy dox. Mu ne ma luy loolu?
Lasraar googu yi mooy njabar.
Ma ne ko toog muy dox.
Xam nañ ci lu bari, yàgg nañoo am téere yi, yàgg nañ koo jàng. Moo tax wuute sax dana am ci seen biir léeg-léeg ñu commencé weerante ci wàllu njabar googu. Wuute ci seen biir, loolu ku gudd aw fan wala boo ku yàgg a dund dégg nga lu mel noonu. Ñu commencé weerante ci seen biir ci yu ñuy def ci wàllu njabar. Ku ci nekk la ngay def ci wàllu njabar, ku ne di weer sa moroom, ba ñenn ñi naan ah diw sàngam kët dafay feeñal secret yi, dafay feeñal secret yi nga xamante ne moom la ñu amoon ci sunu kër. Loola mooy lan?
Toog muy dox.
Ñépp xam nañ ko. Kon jokkaloo gi nga xamante ne moo am ci diggante tasawuf ak njabar, loola lu yàgg yàgg la. Bari na ci ñoo xamante ne boo daan ñëw ñu jox la loxo pare nga, faw nga topp ci seen gannaaw. Am na sax ñoo xam ne daan nañ wax ne man dey bu ma demoon loola duma ca mënal dara. Nga xamante ne ay combat la woon yoo xam ne moo daan am ci seen biir, te lépp njabar a ko laloon. Kon lu yàgg la. Kon toog muy dox gi wala ñaan gi, loolu li ko lar benn njabar la, wala benn ay naxaate la ak i pexe, wala benn naan sama baay moo gën seen baay, sama maam a gën seen maam, kon maa leen gën, kaay leen bayal ma samay tool, kaay leen liggéey jox ma ma dunde. Kon toog muy dox lii moo ko lal. Moo tax mbokk jullit yi war nañoo am ak yeewute akuk dégg ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bi féete kaw moo gën loxo bi nangu bi féete suuf. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a joxe la. Ibnu Abbas ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam Dafa mënoon a joxe lool. Nee na waaye kañ la daan gën a tabe nag bu weeru koor duggee. Waaye koo xam ne nangu rek mooy sa métier, doo fas ci xànc ak moroom ja, amul lenn loo xamante ne yaa ngi koy jariñ société bi. Bu dee diine nga wax ne moom ngay jàngalee, boo toogee sa baay ak sa maam rek ngay yëkkati ak sa bopp, diine ji zéro, sori ko lool. Boo demee ci jàkka yi kenn du la fa gis, boo demee ba fay dem tabaski lay doon wala korite, bu ko defee nga ñëw jommal nit ña delluwaat. Lii mooy toog muy dox, mooy métier mi nga xamante ne moo fiy dox. Kon loolu nekk na loo xamante ne lislaam da koo ŋàññi, comme niñ ko waxee woon tey ci bëccëg. Koo xamante ne da ngay liggéeyal lislaam di jàngal nit ñi seen diine, waaye mbokk yi ñi nga xamante ne ñooy toog muy dox danañ jàngal nit ñi lu ne ba mu des seen diine, ndax nit ñi boo leen jàngalee seen diine buñ ko xamee rek dem bàyyi la fa. Xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi leen gën gën ñépp, benn waay ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga jàngal ma loo xam ne su ma ko defee rek damay dem aljanna. Yonent bi daal di koy jàngal ponki lislaam yu juróom. Mu ne ko maa ngi giñ ci ki la yónni ne lii nga wax nii du ma ci yokk du ma ci wàññi. Ne warañu wan yonent bi ginnaaw. Yonent bi ne waa ji bu dee li mu wax dëgg la texe na. Kon jullit ñépp dañoo war a xam ne lii tax nit ki texe yegg ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala mooy mu jëfee ndigalal Yàlla ko yonentam, paa mu topp ci nit mu sampal ko ab gétt ca këram, bu xëyee wëtt dem, bu ngoonee mu jof si ñëw, lum am jox ko di ko liggéeyal, moom mu tal togge ay tànkam toog. Ñu ne lii mooy sama métier, mooy toog muy dox. Loolu nekkul loo xamante ne moom la sunu diine santaane, waaye du jom, du jom, waaye du luy jëmale am réew kanam, du luy jëmale diine ji kanam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wallahu aalam.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, ñu ngi lay nuyu bu baax di la seer docteur, macha allah. Mais docteur, te sax gis nga ñoom dafa mel ni loolu ci tubaab yi lañ ko royee, maanaam liggéeykat yi am na ñuy liggéey, maanaam tubaab yi ci la bëree, am na Sénégal sax spécialiste. Ñooñu damaa gis ñoom itam même ñoom toog muy dox boobu ñuy def, mën nga ne sax am na lu ñuy def, ndax bu liggéeykat bi amee jafe-jafe ci ñoom lañ ñëw. Ñoom nag waa marché bi kiy jaay gerte caaf, ñoom ñëpp kenn ku ne bu weer dee nga def 1000 francs, moom la ñuy wax ñu ne nattab daayira bi. Léegi daayira boobu mooy leen mooy maanaam jaxase nit ñi pour toog muy dox di am. Buñ dajalee jaay, nee naa leen ki gën a ñàkk yërmande mooy ki fekk jaaykatu gerte caaf nga di jël 1000 francs par weer te di ko jëndee limousine, doo liggéey, doo gor, doo yet rek di dund ci toog muy dox. Léegi nag ñoom bu fekkonte ne borom gerte caaf googu dañ ko 1000 francs yi muy joxe, borom magasin bi 2000 yi muy joxe, borom ciment bi, ki nga xam ne maçon bi nga xam ne 3000 francs lay fayeku par weer, yore njabootam lépp, yow nga yor loo xam ne nii di compaat ci lim yoroon. Kenn ku ne di comp maçon bi, ndaahi toog muy doxi seen yaram di daw. Maçon boo xam ne ñaq sooy xet di dundee gerte caaf, di añee gerte caaf li ci gën a bëri, di fayeku 3000 wala 4000 par jour, bu weer dee mu jël 1000 francs ñëw dugal ci kees ak kees gi fu mu jëm, ki nga xam ne toog muy dox lay def. Bu fekkoon ñoom dañ leen di wax ci seen diine, waaye doo leen doo daje ak moom ci jàkk ja. Benn mbokk nee na gis nga jumaa yi mag yi ñuy tabax di ci def milliard, bu doon daanu tey sëriñ si kenn du ci dee, parce que duñ fa jullee. Jumaa ji bu ci daanu woon sëriñ si kenn du ca dee, taalibe ya kay dee, waaye sëriñ si doo leen fa gis kenn, benn sëriñ duñ ko ci tàgg, parce que ñoom toog muy dox mooy seen liggéey ci diine ji ci leneen. Bu fekkoon ñooñu di leen jox seen xaalis bi noonu, dañ leen di wax li Yàlla wax ak li yonente wax, kon nga ne fay nañ leen, dañoo nekk amuñu jot, waaye loolu dara lañ ci defut. Li ñuy def lépp seen bopp lañ koy defal, tuddee ko nag. Te nag bu ñu yemoon ci toog muy dox ci ñoom rek, ñu ne déedéet, dañuy toog muy dox, seen doom di toog muy dox, seen porte-parole di toog muy dox, seen géwél di toog muy dox. Mais kuy liggéey ci réew mi, ñun impôt yi ñuy fay gouvernement bi jëlaat ko di leen ko jox, ne ñoom ñoo fi nekkal turu diine, fekk seen poche lañ fa nekkal toog muy dox. Yooyu yëpp dañ ko waroon dajji sànni ko ca àll ba, ne leen lii dara amatu ci. Ku bëgg jaamu Yàlla demal nga jaamu ji Yàlla, ku bëgg àdduna loo dundee nga dem liggéeyi, ku la may dara nag xayrun, waaye nangam ak nangam keesu daayira guñ fi déggati jàpp borom tëj. Lii dafa waroon am. Toog muy dox mooy lan? Ay keesu daayira yooyu yëpp mooy légaliser toog muy dox, mooy légaliser sàcc rek. Nee naa leen gis ne ñi ñu waroon jàpp di tëj mooy ñiy agressé pas-pas jàmbur yi, waaye waruñuy jàpp ki jàpp ki sàcc 50 000 wala 1 million 10 millions, kooku mën ngaa liggéeyaat am ko, waaye si imaan buñ ko yàqee sàcc ko foo jëm, fan nga jëm? Lii yëpp toog muy dox moo ko fi indi.
Yépp toog muy dox. Noo sant? Nangam nangam. Yuqal sa doq gi, sëggal sa doq. Maa ngi dajeeg benn waay boo xam ne ci borom sant yi seer yi, ñu dajoon génn ngénte, toog weer ma dajeeg moom ci terrain bi. Di wàcc yëkkati sama saak bi, mu ne ma: "Ah Seex bi, yow kon da ngay liggéey di?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Ah, man de nii, man de ci taalibe yi rek." Ma ne ko: "Man booba toog muy dox génn gut." Te loolu mooy toog muy dox. Am matul gut un an boo xam ne ni ma jógee Janowa dugg ci terrain bi, maa ngi moom ñoo bokk di départ. Mu ne ma man, mu ne ma Brescia laa jëm, dafa am waajoo xam ne dafa am ñaan gu ma koy defali. Déggal toog muy dox boobu. Foo dëkk? Ma ne ko Verona laa dëkk. Mu ne ma pourtant côté yooyu sax, booru Venezia, am naa fa ay ndongo yoo xam ne dama leen di defal ci ñaan. Waxul dama leen di dem jàngal leen, waxul dafa am conférence moo fay def, ay ñaan yu ma fay def, ay dog pour xool. Waaye bi mu demee ba xam ne kii moom daful jinne jàppal ko, fer na iji ci diine, lam doon campagne du ko am, dafa toog jàpp njàmburam. Lii yëpp pour rek ndax nit ñi. Mais fer iji ci diine li nit ñi war a def. Sa maam te seen maam sax lam tegoon tànk bàyyi nañ ko ñoom, ñu nga ca leneen. Lépp rek ci toog muy dox. Mais toog muy dox bi dafa yaatu. Gouvernement bi nag moo ci gën a sonn. Gouvernement bi moo ci gën a sonn. Dañuy lekk suñu xaalis, di lekk xaalisu gouvernement bi. Xoolal oto yi ñu yor, xoolal limousine yi ñu yor, lekk ginaar, nelaw ba 10 heures. Taalibe bi ñëw di la rang, yow taalibe bi kër gi mu nekk sax nekk ko fa, ya mal, ñoom ñëpp ñu nga Almadi. Seen maam yi dañoo dawoon génn Dakar, waaye ñoom ñëpp dikkaat nañ Dakar. Ma ne ko bu ngeen ba tas seen kër yooyu ñëw Dakar.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal. Ci sa biir kàddu dama dégg nga ne toog muy dox, yow boo ko amoon jël, waaye nag d'accord ci ki dem ci mbedd ma, ca pénc ma da ko fa wax, nga ne toog muy dox, toog muy dox lu baax la. Mbokk mi, gis nga li tax nga yoroon feek toog muy dox mu ngi am. Xalifa général yi toog muy dox la, ku ñu siixal toog muy dox la, sa doom toog muy dox, géwélu xalifa général toog muy dox, même doomi xalifa général doomam toog muy dox. Léegi dama ne loolu bu amee, ñoom duñ liggéey, fu ñuy jëlee loolu? Taalibe yi di dajale gerte caaf yi, jaaykati gerte caaf yi, ñëpp di jël di leen jox. Taxi yi ñu doon fay ci gouvernement bi, gouvernement bi jël ko jox leen ko, parce que mënul leen ko ñàkk a jox, ndax heure bu ne ñu ngi koy taxaw di ko yalwaan ci suuf, bu ma la defalee nangam, bu ma la defalee nangam. Ñi jël, buñ ko deful ñu boole leen nit ñi, te ñoom jëriñu, amuluñ njëriñ nit ñi. Léegi nag ci sa biir wax damaa dégg nga ne sa paas dafa jeexoon démb. Gis nga feek toog mu ngi dox, mu ngi am Sénégal, paas yi di jeex. Waaye bu fekkoon toog muy dox amul Sénégal, kon doo sa paas du jeex, ndax dañ lay defal abonnement boo xam ne weer wi ba weer wi dee 5000 ngay fay, 24 heures sur 24 ngay connecté. Loolu waroon na am. Fekk toog muy dox mu ngi am, booy dox ci mbedd mi suus yi da dugg ci sa dàll yi ba léegi. Loolu toog muy dox moo ko fa téye. Bu fekkoon toog muy dox amul, xaalis boobu yëpp ñuy jël di ko def ci màggal yi, gàmm yi, ñu def ko ci mbedd Dakar yi, def ko ci mbedd Kaolack yi, def ko ci mbedd Thiès yi, defar tali yi, yaatal ko, autoroute yi dem. Waaye fekk toog muy dox ngi am, autoroute yi ci kër sëriñ si rek lay jëm. Loolu bàyyi ko xel, Cheikh bi. Ñu ngi lay sant bu baax nag, di la gërëm.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay siyaare bu baax, waaye nag audio bi jàppoon naa ne doo ci dugg, waaye nag dugg gi yaakaar naa doo ci jëlee ndam, ndax dafa am ay bal yoo xam ne bu ñu ko xasee centré mu jëm ci camp yi, bu ko défense laalee mu dugg, bu ko attaque laalee mu dugg, bu ko gardien dee jéem a téye boppam dana mbëkk poto ba te du tee bal ba dugg. Kon audio bi moom mënoo fexe ba baare ko, mook bal boobu ma lay wax ñooyam. Gis nga wuute gi nga xam ne moo nekk ci tarixa yi ak seen xeex yi ñu doon xeex démb ak bëkk démb di ko xeex ba tey, loolu kenn mënu koo suul, daa fés, te ñun dañ cee juddu yaru ci, daa fés. Li ma ne la sëriñ bi nee na ci Masaalik: wa baadu man tasawufu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu azamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garramu iblisu fihi faqtarib. Lenn ci waa tasawuf ñi woote ne dañoo yor lu gën alquran, loolu mënoo ko faxas ci naan mën naa am ñeneen la doon waxal. Loolu mooy lan? Moo tax sax bi nga koy wax sa baat baa ngi lux, mën naa am ñeneen la doon waxal. Da ngay indi firnde ci ne ñii la doon waxal, ndax amul benn tariqa ci turuq suufi bi woote woo lu gën alquran lu dul tariqa tijaan kese. Ñoom képp ñoo fi wax ne salaatul faatiha mu gën alquran. Kon ñoom lay waxal, loolu mënoo ko dindi. Nga ne li Alaaji Maalik wax ne wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka abidi asnaamin bi gayri miraay, maanaam ki bàyyi julli ay waxtu ngir ne di liggéeyal ab sëriñam moo koy jaamu xiram ñooyam. Loolu Alaaji Maalik moo ko wax.
Nga ne Sëñ Tuubaa daana digle julli, waaw, loolu ko ko weddi, daana digle julli, waaye teewlu fi la bàyyi ñi nga xam ne duñ julli duñu woor, fi la leen bàyyi. Ah, kon kay bul wax ne daana ko digal, ndax daana ko digal ñëpp, loolu mënoo ci dogu. Daana ko digal rek ci moom nga mën a wax, ndax daana ko digal ñëpp. Kon loolu ba tey mënoo koo dindi. Cheikh Abdoul Ahad, tasawuf dafa bokk ci seeni mbir, taganal ci ñii lii, araamal ko ci ñee, digal ñii lii, digal ñee leneen. Kon ñii duñ julli duñ woor, fi la leen sëñ bi bàyyi. Alaaji Malik nag moom dajj na ko, nee na moom ñàkk a julli ñàkk a woor moom ku ko def ku nekk yàkkuy jaamu xiram yéen a yam. Wataare ko awqaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin bi xeyri miraay. Abdul Ahad, wuute gi nekk tarixa yi, ku koy jéem a suul da ngay sonn. Seen xeex bu fës bi mënee su koo nëbbu. Ma dolli ci ay leeral. Bëkk dem boo njaay dóorante xeer bu tàng jër diggante waaye ña seen ak waa Tiwaawan. Bëkk dem boo njaay, laajal Malick Mbaye Bolle ak Ahmad Khalifa Niass, dóorante xeer. Nee nañ jàngu ba ñuy wax ca Tiwaawan naan jàngu ba rëy na, ñu ne bu dul woon Alaaji Abdoulaye Niass jàngu ba dafa taxaw. Ah, waxuma ko de, du samay wax, Ahmad Khalifa Niass moo ko wax. Ta ba ca Malick Mbaye duggee xaw na koo rëcc, parce que waa Niassène ñu bari génn nañ tontu ko tontu saf sàpp. Man nag ku ci am dëgg sama yoon néew ci, xaw ma ko, xaw ma ba xam ñoom ñaar ku ci wax dëgg, ku ci waxul dëgg, toppatoowuma ko. En tout cas daal ñu ngay xuloo ko xeex seen biir. Bëkk démb boo njaay lañ fi wax ne sëñ Marouba Gueye moo taxawu Alaaji Malick bi mu wàcc liggéey, bi mu fi jógee, maanaam bañ koy jullee ñu ne sëñ Marouba moo ko jiite. Loolu tijaan yi weddi nañ ko, nee nañ wérut. Murid yee koy wax di ci yëkkati seeni garaat, tijaan yi weddi nañ ko. Tijaan yi nee nañ wérdu tijaan bi ko Sëñ Tuubaa yoree Alaaji Malick moo ko jox. Tijaan yee ko wax de, man waxuma ko, waaye murid yi weddi nañ ko. Seen diggante la, man sama yoon newu ci. Ku ci wax dëgg, ku ci waxul dëgg, toppatoowuma ko, waaye daal ñoom ñoo ko wax. En tout cas Sëriñ Samba yi mi nga xam ne moo fi nekkoon di waxal, di wax ci Sëñ Tuubaa, di wax ci tariqa yi lu baree bari, loolu mooy lim daan wax ca kaw. Waaye benn bis daa jël tariqa boobu mu nekk moom mooy tariqa maam Cheikh Mbaye, yëkkati ko ci kaw mboolem tariqa yi. Waaye ba mu koy wax nag waxi guddi la woon, maanaam da daan wax ak ay xawaasam. Ndekete booba ay benn benn ci ay murit ndax dañ fa ñu enregistré wax ja génnee ko. Mujj na loolu nekkoon coow lu rëy seen diggante. Bëkk démb boo njaay la porte-parole murid yi doon wax ci ak laylatul qadar, ba wax ne ba am lu wax ci waa kër maam Cheikh Mbaye, ba am kenn ku gënoon di ko tontu, gaa yi nëpp nëppal. Loolu fi lañu fekk yàggut. Abdul Ahad, li ma xam ci tariqa yi ci wàllu xeex ci seen diggante, bu ma ci tax a wax, du ma ci wax, dama bu tuut laa ci mos leegun. Ñi ma doon waxal naan leen wa in udtum udnaa nag, loola moom laa la guma ci dara, te mooy biir tariqa yi ci seen biir, maanaam jëmmi tariqa tijaan ci seen biir, jëmmi tariqa murid ci seen biir, jëmmi tariqa bu nekk ca seen biir, loola moom laa la guma ci dara. Ba léegi nag maa nga taxaw fa ma taxawoon, wa in taudu naud. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, dama ne woon fa ndeetee di moom duma ci tontu kenn, maanaam picc ndeetee di na du ma ci war a tontu kenn. Waaye nag waat bi nga tudd xaalis moom ma xaw a reeloo dal ay waat ngir ay 50 000 yu mel noonu. Ñun suñu diine ñëwuñ fi ngir ay 50 000 ak 40 000, dégg nga. Beneen bi mooy am na ay kuréel spécial yu sosu ngir yàq, kenn waxut ak ñoom, kenn terewu leen ko, ñu defal leen benn audio ñu naan yàq te wax ji yàq ko tax a jóg. Kuréel yi ñu sos spécial ngir yàq nag, am na kuréel yu sosu nga xam ne association buñ formé di ci dugal ay carte membre, ay nit di ci associé wu te yàq ko tax a jóg, kenn waxu ci. Benn audio buñ sànni ngeen naan yàq. Dama ne toog leen te déglu, toog leen te déglu, ay gone ngeen, yéen xamagu leen lu xew. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Cheikh bi, sa kàddu yi dëggu na te matale matale goo xam ne daanaka kenn waru ci woon a mën a teg dara. Comme ni nga ko waxee, waa bidaa bu yàgg ba léegi ku ci nekk li nga gëm mooy yaa gën sa moroom sëriñ. Bu dee sëriñ ya, ku ci nekk yaa féete kaw sa moroom. Moo tax am na ci ñoom ñu waxoon bu yàgg, wala am na ci ñoom ku waxoon bu yàgg ne sama tànk bi maa ngi ko teg ci kaw mbaggu wala doq bépp nitu Yàlla, bi maanaa képp kuy waliyu maa la féete kaw.
Loolu kon mooy képp kuy waliyu wala nitu Yàlla, man maa la gën. Ña topp ca gannaawam jàpp ne seen yoon moo gën weneen yoon wu mu mën a doon. Bal am na ci ñoom ñoo xam ne dañ naan la sax yoon wi boo ci nekkee doo ziyaare beneen waliyu ziyaare goo xam ne ak yokkute nga cay wut. Loolu boo ko defee yow sawara nga te ñoom ndox lañ dañ lay fay. Ak yeneen ak yeneen ci ay kàddu yoo xam ne junj nga ko, yoo xam ne it faram fàcce nga ko. Barakallahu fiina wa fiikum. Kon xaqa alayhim qawlullahi taala taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Même bu ñu ne yooyaay dañoo ànd, xamal ne ànd ba ciy jëmm la, waaye seen xol yaa nga wuute lool, ndax ku ne jàpp nga ne yaa féete kaw sa moroom. Loolu dese nañoo yitteel. Ñoom ñépp bu ñu àndoon, xam leen ni la leen tax a ànd mooy sunna gi nga xam ne ak leeram mi ngi jolli di ball, féete leen kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmooñ, ci kanam ak ci ginnaaw. Ñu baree bari ñoo xamante ne dañoo nekkoon ci seenu yoon di faq, di daw di wuti leeruk sunna gi nga xam ne ku mu dugg ci sab xol jaamu Yàlla kese ngay doon, dootoo nekk sa jaamu moroom. Ku mu xas ba dugg ci sab xol dangay daw wuti Yàlla, dootoo soxla wala dootoo soxlaal, dootoo wékku ci mbindeef moo xam ne yéen ñaar yéen a bokk yam, li leen Yàlla digal benn la. Ku mu xas ba dugg ci sab xol dootoo toroxlul sa moroomu mbindeef, waaye borom bi tabaraka wa taala rek ngay toroxlul. Ku mu xas ba dugg ci sab xol, Yàllaa ko yonentam ñoo lay ñor, ak képp koo xamante ne yaa ngi xeeñtu li nga xamante ne mooy ngërëmal Yàlla ak yoon wi nga xam ne moom la sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Ba ñu gisee noonu seeni xer di ne noonu seeni xer di buddeekoo, seeni sàkket di baddiku, ñu ne ah, lii nag faw ñu ànd ngir taxaw xeex ko, lii moo waral ànd bi. Bu ko defee wuute ga nga xamante ne moo doxoon ca seen diggante, ñu nëpp nëppal ko teg ca seen tànk. Waaye saa yoo xamante ne ñoom dong ak géew bi, wuute ga day daal di ñëwaat. Comme ni nga ko waxee it, même wenn yoon woo ci jël, wuute ga ne ci seen biir day mel ne tulli ak male. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey, te muy toog muy dox. Loolu xam naa ni nañ ko beral audio boppam.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Acca góor, acca góor, acca góor, acca góor.
Ko wax daaru Seex Moodu Kara ab enveloppe bi nga booleeg ndogu yi bañ ku ko wax, ab million nga cay def lu wóor na waa daaru.
Nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saarix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax sëñ Touba moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos, jële ko ca Touba ga ca àjjana.
Kon nag bu waxee ne Tuubaa li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murid boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murid di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am benn vidéo bu ñu jot boo xamante ni benn Baye Fall moom moo ciy wax, ku féttéerlu lool sax. Moom lañ bëgg a def ay jàngat. Léeg-léeg li tax sax ñu ciy faral di wax moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy faral di partager, moom moo tax ñuy wax ci genre vidéo yi. Mais vidéo yii nii ci yoon kenn waru cee yëy yàbbi, ndax dañuy wax ne, ndax dañuy war a xam ne kii di wax waxi dof lay wax, wax yoo xamante ni taxawul. Yëpp dinañ ko décortiquer ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ vidéo bi, nañ ko déglu.
Kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallahi xaram tarfa'u malaikati ila Tuuba wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ni waa Arabie Saoudite li ñuy jaamu, mën ngeen a tàmbalee daganal sàngara ndax ñoom ñoo ngi koy def, mën ngeen a daganal caaxaan ndax ñoom mën koy def. Ñi nga xam ni Sëñ Bàmba lañu àndal nag, sax leen ci sàmm war may Tuuba ak sàmm war may lislaam, ndax sunu borom dafa ni fal ya'budu rabba hazal bayti, jaamu leen borom néeg bi te bañ a jaamu waa Arabie Saoudite, bañ a jaamu waa Màkk, ndax Màkk kat dañoo war a jaamu Yàlla de, waaye jaamu war Yàlla di daganal sàngara, di daganal football, lu ne nga ciy dugg. Waa Touba jaar ñee ñoom di jaamu Yàlla, di araamal sàngara, di araamal njaaloo, di araamal caaxaan, nga leen di contre, ah war ngaa xoolal sa bopp de.
Waaw mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo Baye Fall bu réer bi ci li mu wax nag, li ci jiitu moom mooy que ne bayit boobu mu tari noonu dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne sëriñam moom moo wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaraami tarfauhu almalaikatu ila Tuuba. Sëriñam dafa bind ne Yàlla dogal na ne kaaba gi jële nañ ko Màkka yóbbu ko Tuuba, te nee na bañ koy def Jibril ma nga woon ci biir, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam mi ngi woon ci biir. Loolu mbokk yi, ku ko dégg di nga xam ne su fekkee ne sa pas-pas yàquwul di nga xam ne loolu amul. Waaye nag malheureusement Sénégal ñoom xamuñu diine, te tamit jànguñu diine, ci ay parparloo lañ nekk. Waaye nit koo xamante ni ku ànd ak conscience am di nga xam ne loolu amul. Naka la Yàlla subhanahu wa taala dañuy yabalee Màkka pour ñu fay dem di aji, nga xamante ni àdduna bi yépp fa la ñuy jublu dem di aji, ñii di fa dem umra. Te dafa am benn mbir boo xamante ni dañ ñu ko wax, mu nekk loo xamante ni lu yéeme, yàgg naa koy dégg. Nee nañu Kaaba ga pour nga toog benn instant boo xamante ni nit ñi nekkuñu fa di tawaaf, moo xam umra wala jamonoy aj, ci benn moment rek, nee na lu jafe la. Fan yi passé am na ci kenn koo xamante ni mi ngi may nettali, mu ne ma moom da doon xool ndax moom mi ngi dendoon ak Kaaba gi, hôtel bi mu daloon. Daanaka ci guddi gi chaque instant day jékki-jékki di yoxamti ko di xool pour xool rek ndax dina am benn moment boo xamante ni Kaaba gi dina libre. Mais nee na amul benn jamono budul ne day xat. Waa léegi Yàlla subhanahu wa taala yebal jullit yëpp foofu noonu ba pare pour ñu dem aji fa, ñu dem ba benn jamono mu jëlee fa Kaaba gi yóbbu ko indi ko fii ci Sénégal ci benn dëkk. Mbokk yi, ndax loolu yéen na maanaa? Loolu yéenewul maanaa. Yàlla subhanahu wa taala du nax ay jaamam ne leen kaa leen ngeen ajee fii nii, ngeen tawaafee fii nii, ba pare mu jékki-jékki di ko déplacer sans autant que mu wax ko ci alxuraan wala mu wax ko ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na jamono ji yoo xamante ne dinañ déplacer Kaaba gi yóbbu ko fii wala yu demee noonu. Loolu waxi caaxaan la. Loolu nag
Nekkul ne kenn dong moom moo ko wax ci suufiyanke de, bari na ci suuf yi yoo xamante ni ñoom dañoo am pas-pas boobu, ñoom dañoo gëm sax ne kaaba gi day déplacé wu di ñëw, après su ko defee ñoom ñu def seen aj wala ñu def seen umra, su ko defee kaaba gi delluwaat. Yaa jaahil, loolu waxi caaxaan la. Beneen bi, ñu ñëw ci li nga xamante ni wax na ko, nee na ñi nga xamante ne dañuy jaamu waa Arabie Saoudi ak yu demee noonu. Ñen ñooy jaamu waa Arabie Saoudi? Ñun ñaata ci ay julli tabaski wala ci kori, moo xam korite wala tabaski, yoo xamante dañ ciy wuute waa Arabie Saoudi, yoo xamante ni ñun ñoo leen njëkk a julli wala ñoom ñu njëkk a julli, te fekk ne yoo ñu gis ne ñoom dañoo sukkandiku ci calcul wala ñoom ñu bañ a topp nit ñi ci seen gis weer wala seen ñàkk gis weer, ñoom ñu wori wala ñoom ñu commencé te ñun duñ leen ci topp. Ñaata yoon? Bari na. Te beneen bi mooy Arabie Saoudi bi nga xamante ne moom ngeen teg bët. Arabie Saoudi ak nu mu mënti mel, nu mu mënti mel, nu mu mënti mel, amul benn dëkk buñ koy tëkkaleel fii ci kaw suuf ak nu mu mënti mel. Même bu fekkee ne dañ fa tijji woon koñ bu nekk jaay sàngara, mënta nuroog beneen dëkk, ndax foofu dong lañ fay àtte lislaam, te foofu dong la waxtu julli di jot, nit ñëpp arrêté la ñuy def dem julli ji. Ba fan yi passé gis ngeen vidéo bi nga xamante ni dugaloon nañ ko fi, benn nit kuy def témoignage ci lan Arabie Saoudi di wane ne ñoom bu waxtu julli jotee ak lu ñuy mënti def dañ koy bax. Te loolu ñi dem aji Màkka, ñi dem umra, ñun ñëpp loolu ay seede lañ ci, ay seede lañ ci. Loolu fan la am fii ci réew mi, ci beneen réew fii nga xamante ni waxuma la tëj ci jamonoy julli de, bañ a jaay ci bañ a jamonoy julli de, waaye ci waxtu jumaa bi nga xamante ni Yàlla daf ko ci tere sax dañ ko ciy def. Am na ci ñoo xamante ni boo ñëwee ñu jaay la ci waxtu jumaa, du ñu tëj. Waaw, li gën a yéeme mooy am na ci ñoo xamante ni tamit lii di julli dañ ko màbbal ci seen kaw, jàpp ne waruñoo julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka, te yow ci tarixa boobu nga bokk, bal ci yow ci ñooñu nga bokk. Ñooñu ba pare déclaré ne yow jullit ñi. Maa ngi ko dégg muy wax ci aaya, di wax benn aaya alquran. Yow gëmoo alquran, yéen gëmoo leen alquran, te ngeen a bàyyi suñu alquran, ndax yéen bu fekkoon ne gëm ngeen alquran di ngeen julli, di woor, di dem Màkka, di joxe azaka, waaye yéen gëmoo leen loolu. Beneen bi maa ngi ko dégg muy wax ci wàllum ne yéen a nekk fële ne le di sàmm wormay Tuuba ak yu demee noonu, di fa tere jaay sàngara ak yeneen yi nga xamante ni lim na ko yëpp. Loolu fa la raay bi téene. Yéen ci seen tarixa bi, yéenay dundal san kii nan la tudd, baar yi yéen a koy dundal. Fan yee passé maa ngi leen fi doon wax groupe bu Baye Fall bu ma romb fële ca Malika ci benn baar. Dama yéemu sax ci Yàlla subhaanahu wa taala. Yéen sàngara si yéen a koy jeexal fii ci réew mi. Ah, naka noonu tamit seen dëkk boobu noonu ñaata ci ay faux billets trafiquant ñoo fa nekk, faux billets ñoo xam ñii nga xamante ne ay trafiquant médicament la. Ah, demal fii kër sëriñ, kër sëñ bi nga xamante moom moo nekk wetu Ponti, yéen dong yéen a fa fees jàll di fa trafiqué médicament. Ñu ëpp ci ñi génn àdduna yéen yéenay sabab bi, parce que lan la, yéen yéenay jaay faux médicament yi, di jaay faux médicament, ak tamit dem ci hôpital yi wala nekk foofu noonu nit ñi jaayaat leen médicament yi nga xamante dafa périmé, su ko defee ngeen dugalaat ko ci askan wi, jaayaat leen ko ak yu demee noonu. Beneen bi mooy pistolet soo ko bëggoon boo xamante ni du am benn këyit, boo demee seen dëkk boobu da nga ko fay am. Naka noonu oto boo xamante ni sàcc nañ ko, fraude, loo xalaat boo demee seen dëkk boobu bu fa duggee mucc na. Nit ñi sax bu ñuy rawale oto boo xamante ne amul këyit foofu lañ koy yóbbu. Beneen bi ñaata ci ay scandale moom moo fa am foofu noonu ci ñoo xamante ne ay mbàkke mbàkke lañu, ñaata ci ay scandale, ñaata yoo xamante ni temps yi passé 27 jigéen ñoo xamante ne dañ leen violé, ay xale yu ndaw seen dëkk boobu ku sant Mbàkke.
Nekka noonu tamit ñoo xamante ni dañ leen di tëddee ba pare rey leen. Boobu tamit mi ngi ci internet bi. Yii may wax ni yëpp ay fee la yoo xamante ne yéen a ko nekk di ko def. Waaw, sans compter yeneen yi nga xamante ni tudduma ko. Beneen bi, bu ñu ñëwee ci côté, mi ngi jéem a tagg dëkk boobu ne dëkk boobu dañuy jaamu Yàlla wala ñu demee noonu. Dëkk boobu noonu, dëkk boo xamante ni ay bàmmeel la ñuy jaamu, bàmmeel nga xamante ni ku fa dee dañ lay tabaxal bàmmeel, defar ko, taaral ko ba mu taaru, yaa ngi dégg, def fa ay arrêtoir, nit ñi di fa ñëw di fa sànni seen xaalis. Ba pare am ñoo xamante ni di ñëw di ñaan ki nga xamante moom moo tëdd ci biir bàmmeel bi. Am ñoo xamante ni nee nañ Yàlla la ñuy ñaanee foofu noonu, te fekk ne yow loolu lépp ay naxaate la, caaxaan la. Su fekkoon ne Yàlla ngay ñaan ni kon doo toog sa kër wala jàkka ji la gën a jege wala sa koñ nga ñaan foofu Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla nee na wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Sama jaam ñi buñ ma la laajee ne leen man ku leen jege laa, damay wuyu woote aji woote iza daani, damay wuyu woote aji woote su ma woowee. Kon bu fekkee ne ñaan dong Yàlla subhanahu wa taala moom moo la tax a jóg, kon la moo tax ngay dagg billet? Wala léeg-léeg sax am ñoo xam ne Europe la ñuy jóge di dagg billet, wala am ñoo xamante ni fii la ñuy jóge dagg paas dem ba foofu noonu ci biir bàmmeel bi dafa ñaan. Te loolu benn bi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala su fekkee da ngay ñaan ki nga xamante moom moo fa tëdd. Bu fekkee ne nag Yàlla nga fay ñaane, loolu bidaa la, loolu bidaa la. Ba pare ku la wax ne foofu ne bérébu nangukaay ñaan la, kan moo la ko wax? Kan moo leen ko wax? Beneen bi mooy ngeen ne da ngeen di wormaal dëkk boobu noonu, di ko aar ak yu demee noonu. Dëkk boo xamante ni dañ faa bàyyi ay nit ñoo xamante ni duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka. Loolu moo gën a garaaw naan sàngara bi, ndax loolu day génne nit ci lislaam. Yéen da ngeen jàpp ne da ngeen déclaré ne ci lislaam ngeen bokk, fekk bokkoo leen ci lislaam. Bu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaatoon, kenn ci xalifa yi bu ñëwaatoon day da leen di déclaré guerre, day xeex ak yéen. C'est parce que da ngeen déclaré l'islam ba pare te fekk neen ci kéeféer ngeen nekk. Aboubacar noonu la fi xeexee woon ak ñii nga xamante ni ñoom ñoo bañoon joxe azaka, te ñooñu defuñu ko woon pour ne seen tayeef de, dañoo sukkandiku woon ci Yàlla fa muy wax naan xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Yàlla subhanahu wa taala li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jëlal ci seen xaalis yi wala seen alal yi azaka ngir mu laabal leen ak yu demee noonu. Ñu ne comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, léegi ñoom dootuñu joxeete azaka. Foofu leen sukkandiku woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, dootuñu joxe azaka. Aboubacar ñëw takk leen xare ba ñoom ñu dellu si waat. Sigam benn ponk ci ponk lislaam yi mooy lan? Azaka moo taxoon mu takk leen xare. Waxuma la ak nag su fekkoon ni dafa ñëwoon ci jamono ji yéen ngeen bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, kon naka lay def ak yéen? Ko xanaa giiru dundam day xare ak yéen, day xare ak yéen. Léegi yéen ban war may lislaam ngeen fonk? War may lislaam li ci gën a foor moom mooy lan? Mooy sha'air yi, mooy lu mel ni julli, azaka, dem Màkka. Te loolu da ngeen ko bàyyi màbbal ko ba pare nag seen sëriñ jox leen ne yéen a yore liggéey boobu noonu pour ngeen saytu loolu. Nga fekk ay yéefar ñoo xamante dañ leen war a delloowaat ci lislaam, ba pare nga ne ñoom ñooy aar ñi nga xamante ne dañuy jullee ko si néew, donte dañuy def ay yenn mooy Yàlla lu mel ne xeesal, njaaloo wala naan sàngara yu demee noonu. Ngeen ne yéen ñi nga xamante ni yéen ay yéefar ngeen, yéenay gàgganti ñi nga xamante ni ñooñu ay jullit lañu waaye dañoo sàggan. Loolu mooy lan? Loolu mooy mbir yi soppeeku na. Laqad ibtaxawatil fitna min qabl wa qallabu lakal umur. Mbir yi dafa soppeeku. Ñi nga xamante ni bu lislaam atte woon day xeex ak ñoom, ñoom ñoo fi am liberté ba naan léegi ñoom ñooy jéem a jubbanti nit ñi nga xamante ni ñoom ay bàkkaar yu ndaw la ñuy def. Yaa jaahil. Beneen bi mooy yéen lan mooy wormaay dëkk bi foofu? Su fekkee ne li ngeen di wax dëgg la, ñaata ci ay jabaru Mbàkke Mbàkke ñoo fi nekk di xeesal? Lan moo tax waxoo leen ak ñoom? Ah, lan moo tax waxoo leen ak ñoom? Nekk noonu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk di waatee keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne loolu sirk la, bokkaale Yàlla. Lan moo tax waxoo leen ci loolu? Ah, su fekkoon ne ormay diine moom moo leen yëkkati diggantaan ni kon caaxaan yi fa nekk du fa nekk. Waaye foofu noonu moom mooy réew dëkk boo xamante ni caaxaan kese la. Bañ ne ko ba da ngeen am benn dëkk boo xamante ni ci wet ba Muy Mbàkke foofu moom lu la neex mën nga def. Lan mooy loolu? Lan mooy loolu? Te li ngeen di tere biir Touba, yéen Mbàkke Mbàkke yi ñu ngi ko fay def, ñu ngi ko fay def. Façon nax taalibe bu nekk mi nga foofu noonu. Am na ci ku may nettal nee na foofu noonu fexeel ba booy jaay oto bu rafet moom bu ko benn Mbàkke Mbàkke gis, wala kër bu ko benn Mbàkke Mbàkke gis. Bu ko gisee li muy def moom mooy que ne léeg-léeg da lay avance dara, bu la avancé dara li ci des dootoo ko jotati. Waaw, wala léeg-léeg mu ñëw sax tëdd ci sa alal. Scandale yooyu yëpp yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Kon genre gii nii kenn waru leen déglu, wala ma waxuma laa nag di leen partager. Ay yéefar lañu, ay yéefar lañu. Képp ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar nga, amul sax négocier. Waaw, amul ngànt, amul excuse. Waaw.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, waaye mu wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen ñu daat koy bàyyi sori ko. Yàlla bu mu ko def mu nekk lu lënt, bu ko defee muy jaxasoo suñu xel. Kon ñëw ci vidéo bi rek, ci plateau bi ngeen gis ki ci wax di Ahmad Khalifa Niass, nekk koo xamante ne ku ñu xam la ci sànku ak sànkaate. Li ëpp ci li muy wax, bu dul lépp sax, daanaka wax la yoo xam teguwul ci xam-xam, mais bànneexu bakkanam rek lay topp, wala muy askanale borom bi di wax ci loo xamante ne amu ci xam-xam, wala muy askanale yonent bi alayhi salaatu wasalaam loo xamante ni naka sudul noonu la.
Baatab xajarul aswad, xajaru al aswad, mën nga koo firi?
Pierre noire.
Déedéet, al déedéet.
Ah, al aswad al aktharu sawadan wala lawnan fi sawadi al aswad.
Xajaru la, amul liif laam. Xajaru Al aswad, firi ko.
al aswad. Ah, sama dégg-dégg bu gàtt.
Dojab mooy doju nit ku ñuul ki.
Waaw, tey laa ko mos a
Dojo ca Kaaba ga nit ku ñuul la ko moom.
Waaw, xajarul aswad yi.
Waaw.
Mudaaf mudaaf ilay, mudaaf mudaaf ilay.
Waaw, noonu la wala du noonu?
Noonu la moom.
Boo ko déggee ne nag.
Musuma ko dégg.
Déggoo dara ah.
Dégg, musuma ko dégg.
Mu ngo.
Tey laa ci mas xalaat.
Dojo ca Kaaba ga ku ñuul la ko moom.
Ajab.
Kon vidéo bi li ci nekk ci ay tojaange bari na. Bi ci njëkk rek mooy wax jëm wax ni maam ci lim liiree mu ni xajarul aswad lan lay tekki, mooy doju nit ku ñuul ki. Loolu wax la joo xamante ni wérul ci arab benn, ñaareel bi wérul tamit ci li nga xamante ni mooy ci sharia. Kon kenn du wax xajarul aswad mu ni loolu mudaaf la ak mudaaf ilay, waxul dëgg. Kon li ñuy wax mooy alxajarul aswad, alif ak laam bi kon faaw mu am ci li nga xamante ne mooy alxajar. Moo tax al aswad sifa la, melokaan la ci li nga xamante ne mooy alxajar. Kon mooy doj wu ñuul bi, mais firiwul doju nit ku ñuul ki. Kon loolu ay waxam la. Kon benn wérul ci li nga xamante ne mooy arab, maanaam ki nga xamante ne sax feragul ijji ci langue arab xam nañ duñu wax xajarul aswad mooy doju nit ku ñuul ki, mais li ñuy wax mooy alxajarul aswad. Kon moom mi ngi woote woon ne dafa dégg arab wala yu ni mel, mais xamul dara ci li muy wax, bànneexu bakkanam rek la topp. Kon wérul ci arab benn, kenn du wax xajarul aswad, mais alxajar la ñuy wax. Kon alif ak laam bi lu mënta ñàkk la, te yonent bi alayhi salatu wasalaam tamit noonu la ko waxee ci xadis, alxajarul aswad dina ñëw. Kon benn wérul ci langue arab. Ñaareel bi tamit lam ca toftalee mooy ci sharia ni xajarul aswad doju nit ku ñuul ki, loolu tamit wérut. Loolu la Yàlla waxu ko, yonent bi alayhi salatu wasalaam waxul lu mel noonu, waaye lu mu sos la, lu mu fent la, waaye la ko lal rek mooy topp bànneexu bakkanam. Ñu mel nii nag mooy ñu yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon rek, duaatun ala abwaabi jahannam man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiha. Ay wootekat lañ yoo xam dañuy jëmale nit ñi ci fi nga xamante ne mooy jahannam, képp ku leen wuyu si rek ñu sànni la fa. Te lii day wane ni ñun dañoo nekk ci mandarga yi mujjug jamono, comme yonent bi alayhi salatu wasalaam ni mu ko waxee woon ni mandarga yi mujjug jamono bokk na ci mooy Yàlla subhanahu wa taala day rey boroom xam-xam yi, bu yëkkati xam-xam day rey boroom xam-xam yi, ñu bari ci ñoom di faatu, ba ñi nga xamante ne ñoo fi nekk mooy ñu réer, xamuñu dara. Nit ñi di leen laaj jàpp ni ñoom ñooy boroom xam-xam, fekk ñoom ñu réer lañ. Ñoom seen bopp dañoo réer, waaye tamit dañuy réeralaate, ndax ku ñemee taxaw
Ci plateau ñëpp tiim la, loo xamante ni day circuler, vidéo bi di dem ba bu boo demee ba génn àdduna sax day des di tasaaroo, nga ñëw di wax wax yoo xamante ni wax yu cuune la, wax yoo xam dafa wuutee li nga xamante ni moom mooy sharia. Kon ñu mel nii du'aatun ala abwaabi jahannam, ay wootekat lañ yoo xamante ne dañuy jëmale ci jahannam. Kon ñëpp nañ leen maytandiku. Bu ko defee kon wax ji mu wax ni xajarul aswad wérul ci wàllu langue arabe, al xajarul aswad la ñuy wax, parce que aswad gi melokaan la, maam xeer wala boo xamante ne xeer wu ñuul wi, te xeer wi lii cosaanam mooy dafa weexoon, loolu moo tax mu wuuteeg sharia. Waaw, alxajarul aswad nag mi ngi nekk ci fi nga xamante ne mooy ci kaaba gi. Xam ngeen kaaba gi dafa am ñeenti ponk. Am na ponk boo xamante alxajarul aswad fa la nekk. Laataa nga ko jot am na ponk bu ñu tuddee ar ruknul yamani. Ar ruknul yamani mooy poto bi nga xamante ne moo jàkkaarloo fi nga xamante ne mooy côté yaman, moom nga xam koy tuddee ar ruknu al yamani. Am boo xamante ne ar ruknul shimali, am boo xamante ne ar ruknul gharbi mooy bi féete côté soowu. Kon ñeenti poto yooyu ñoo la séq li nga xamante ne mooy kaaba gi. Benn ci poto yooyu mooy fi nga xamante ne alxajarul aswad, mooy ruknu alxajarul aswad fa la nekk. Alxajarul aswad boobu nag li nga xamante ne mooy cosaan mooy lu weexoon tàll la, lu weexoon tàll la, bàyyi ko ci fi nga xamante ne mooy aljana. Comme ni mu ñëwee ci Sahih imam Tirmidi, yonent bi alayhi salaam ci xadis Ibn Abbas muy nazala alxajarul aswad. Déglul, yonent bi loolu la wax, nazala alxajarul aswad, waxul xajarul aswad, loolu kenn du ko wax. Mu ni nazala alxajarul aswad, doj wu ñuul wi mi ngi bàyyi ko aljana. Mu ni wa huwa ashaddu bayaadan min al laban, moo gën a weex li nga xamante ni mooy soow. Waaye mu ni fa sawadathu xataaya bani aadam, waaye la ko ñuulal mooy li nga xamante ni mooy bàkkaaru doomu aadama yi. Kon loolu day tettal ne doyoon na sëkk ci dénoncé li nga xamante ni moom la taxawaalukat bii di wax ak tappalekat bii di wax. Kon li nga xamante ne mooy alxajaru aswad, kon benn wax ji mu wax ne xajaru aswad njuumte la ci langue arabe, alxajar la ñuy wax. Ñaareel bi tamit mooy comme yonente bi ni ko waxee ci xadis bi, alxajarul aswad dafa wàcc bàyyi koo ci àjjana, moo gën a weex li nga xamante ni mooy laban te mooy soow, waaye la ko ñuulal mooy li nga xamante ni mooy bàkkaaru doomu aadama yi. Kon lii dafa leer nañ ni moom li nga xamante ni bëgg na ko saxal dara wéru ci, mais ay naxa saxandang la ak topp li nga xamante ni moom mooy bànneexu bakkanam. Kon mbokk yi, xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax day leeral ni kii di Ahmad Khalifa Niass ay tappale lay def ak ay caaxaan ak topp bànneexu bakkanam. Waaye ci biir xadis bi leer na ni xajarul aswad ji mu wax loolu njuumte la, faute la ci langue arabe benn. Ñaareel bi tamit dafa wuuteeg li nga xamante ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci wàllu sharia. Léegi nag la ca gën a yéeme mooy lim ci toftale, mooy li ñu tuddee al lawazim, mu nekk lawazim baatila. Waaw, lam ci toftale mu nekk loo xamante ne neen la, parce que bu fekkee ni la mu tabax neen la rek, la cay toftalu day nekk neen. Mooy lan? Mu ni xajarul aswad mooy doju nit ku ñuul. Kon léegi dañoo war a xool kan moom loolu. Ba ñu toogoon ci plateau bi ñu nit bind na ni malaaka yi dañuy yëkkati li maam Yàlla subhanahu wa taala li mu bind mooy malaaka yi dañuy yëkkati li nga xamante ne mooy kaaba ga yóbbu ko Tuuba, te Jibril day nekk ci biir ki nga xamante ne mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Léegi nag seet leen nag yéen ban mu ñu kan ku ñuul moo ko war a moom, seet leen affaire bi foofu.
Xajarul aswad.
Ban nit ku ñuul.
Ah. Waaw, yéen ñëpp ñu ñuul ta kenn tàllal loxoom, kenn tàllal loxoom.
Kataba allahu tabaraka wa taala anna baytullahi alxaram tarfau almalaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi maa amin waxi.
Waaw, amul sikk, amul sikk.
Moom waxam doo ko penc.
Waaw, wax jaa ngi noonu.
Ci waxu néeg la wala wax.
Ah kay.
Noonu la ko waxee. Imaam, noonu la ko sëñ Tuubaa waxee.
Waaw.
Ni ko sëñ Tuubaa waxee lañ koy waxee.
Waaw, jar waaw, jar na
fiihi rasulullahi maa amin waxi.
Parce que li wax ku wax lu dul loola waxoo dëgg.
Moo ko wax.
Li wax rek kay dëgg, ku wax lu dul loola.
Sëñ Tuubaa ko wax. Loolu du waxu néeg.
Daanu nga ne Ahmada.
Loolu sëñ Tuubaa ko
Yaa gannaaw yaa ngi tàng, bul tàng di tàng, naanal ndox.
Non, du waxu néeg.
Naanal ndox.
Loolu waxu ëtt la.
Loolu daanaka duñ ci guddal mbokk yi, defoon nañ ci ay leeral wane ne loolu dafa laaj li nga xamante mooy ndëslaay ci sharia. Mooy la ñu waxoon rek, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Biñ ci defee ay dénoncé leeral ni loolu amut, ci la ñenn jug ñoo xam ne dañu askanoo ci kuréel goo génn ni non, liñ ci namm nekkul yëkkati boo xamante ne bu palpable la bu ñu xam, mais yëkkati la boo xamante ne imagination la, mooy ar-raf'ul maanawi, neen loolu lañ ci namm. Ala kulli xaal, mbir yu ni mel ak loo xamante ne dafa aj ci wàllu kumpa ak Yàlla defal na ma lii wala defal na ma nangam, lii dañ koy def nangam ak nangam, loolu xel ci boppam nekkul moo koy saxal, wala nit ku baax lu mu wax rek déedéet. Képp ku wax sa wax dañ koy peese ci balance ci Quran ak sunna, bu dëppoon jël, bu dëppul ñu daat koy sànni, xam ne loolu njuumte la. Kon moo taxoon Yàlla dañuy wax ne ci Alquran saa su nekk qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, indi leen seen ndëslaay ci sharia, parce que loolu li ko mën a saxal mooy waxyu.
Waaw, ndax kaaba gi dañ koy yëkkati, duñ ko yëkkati, loolu ci wax yu lay bàyyi ko, te wax yu wàccul ci loolu. Kon kooku benn la. Ñaareel tamit mooy képp koo xamante ni mën nga wax loo baax baax baax, sa wax dañ koy jël di ko delloo. Bu dëppoo Qur'aan sunna jël, bu dëppoowul ñu daal koy delloo. Kon waxu nit nekkul lay, mais dañ koy utal lay sharia. Kon wax yu ni mel ak yi jiitu woon tamit, nit di ko woote woo ci wàllu kumpa, ci wàllu yomal xiyaam, naka la fay demee, dugg na fi, génn fi, yooyu yépp ay waxu naxa sa xandang la yoo xamante ni amul benn ndëslaay, te lu amul ndëslaay ci sharia kenn du ko accepté. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mais li gën a garaaw mooy doomu aadama taxaw bëgg a layal loolu ci ay caaxaan, di wax ci Yàlla ci loo xamante ni amu ci li nga xamante ni mooy xam-xam. Yàlla ne woon: wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna alsamaa walbasara walfuaad kullu ulaika kaana anhu masulan. Bul wax ci loo xamante amoo ci xam-xam. Wala taqul lima tasifu alsinatukum kadiba hada xalaal wa hada xaram litaftaru ala Allahi alkadib, inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadib la yuflixuun. Jaaduwut ci jullit muy wax ci sharia lu dul def ci am li nga xamante ni mooy ndëslaay. Ni ki noonu Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ci li nga xam ne mooy gravité bi nekk ci wax ci loo xamante ne amoo ci xam-xam, daf ko dendaleek li nga xamante ne mooy bokkaale. Kon mu lay tegtale ni danger la, bakkaar bu mag la. Wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, la Yàlla wax. Kon daf ko lëkkaleeg li nga xamante mooy bokkaale. Kon wax ci Yàlla loo xam ne amoo ci xam-xam, rawatina bi nga ko tegee ci bànneexu bakkan ak nit ñi di la déglu di la jay, xamal ni loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy ay pexe iblis la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon li muy wax moom Ahmad Khalifa Niass dara wéru ci, du ci langue arabe, du ci tamit ci li nga xamante ne mooy sharia. Lam ci bëgg a toftal tamit ci ay lawazim, lawazim baatila la. Mu ci bëgg a toftal ci ay mbir bëgg koo saxal, loolu tamit ay neen la. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla li muy waxoon rek: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir dalika xayr. Waaw, boo leen wute ci dara ngeen ko delloo ci alquran sunna, bu dëppoo ñu jël, bu dëppoo ñu daal di bàyyi. Loolu mooy li ñu Yàlla sant bu fekkee ne ñun ay way gëm lañ. Yàlla mu ne dalika xayr, loolu nag mooy li gën. Waaye nag wuuteeg doomu aadama yi tey nga xamante ne ay parparloo ak li nga xam mooy fanatique moo leen jàpp ba nga xamante ne dañuy màggal nit, sellal ko ba lépp lu mu wax rek dañ naan dëgg la. Nit ki lu mu mënti wax la Imam Malik waxoon rek. Waaw, ni képp koo xamante day wax dañuy jël sa wax di ko delloo ba mu des ki tëdd fii, te mooy ci almadinatul munawwar la doon waxee, mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam. Kon képp koo xamante ne wax nga ku dul yonent bi, sa wax dañ koy peese ci balance sharia, bu dëppoon jël, bu dëppoon ñu daal koy sànni. Te lii mooy li nga xamante ne mag ñu baax ñi, te mooy saxaaba yi al a'immatu arbaa leen doon dénkaane: ida saxa al xadis fa huwa madhabi. Xadis bu wéree man mooy samay wax, bu fekkee daa wuutee sama wax nag, jël leen xadis, jël leen quran ak sunna, ngeen sànni li nga xamante ne mooy samay wax. Kon la ñuy wax foofu ci tënk rek mooy li mu wax ne xajarul aswad wérut ci langue arabe. Ñaareel bi mooy ci wàllu sharia tamit wérut, lam ci bëgg a toftale tamit ay neen la. Waaw, kon nasalullah al afiya. Waa li ci topp mooy wax ji mu wax ci wàllu at tajdiid, mooy beesal diine gi.
Du yooyu ñëpp jàng ngeen ne yonent bi wax na ne dana am ku ñëw sama gannaaw ci sama ñooñ. Li ma fi defoon lépp dana ko yeesal ba mu bees pul. Du moo ko wax?
Waaw.
Kooku nu ko yonent bi dàkkantele?
Ahmadu.
Déedéet, nu mu ko dàkkantelee?
Yaati.
Mujaddidun.
Mujaddid, waa naam.
Sëñ bi bindul ne man maay mujaddidu.
Ah kay.
Way nii mujaddidu.
Waaw.
Waaw, yéen ngeen au lieu ngeen xool ci alxuraan wax yonent bi, ngeen di laaj lu ganaar yi wax.
Beesal diine gi, xadis moo ci ñëw, xadis Abi Hurayra, al imam Abu Daawud soloo na ko. Borom xam dëppoo ni xadis la boo xamante ni bu wér la, mooy alxufaaz. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: inna Allaha yab'athu li hadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla subhanahu wa taala dina yónni ci xeet wii di xeetu Seydina Muhammad ci chaque 100 ans, moom chaque 100 at Yàlla dina yónni koo xamante ni moo koy beesalaatal diineem ji. Beesalaatal diine, kon loo ci déggee mooy lu indi lu bees? Déedéet, du fi indi lenn lu bees. Diine ji moom mat na sëkk. Al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na sëkk. Kon day ñëw rek beesalaat li nga xamante ne mooy diine ji, fekk nit ñi nekk ci sàggan ak caaxaan, mu ñëw woowaat leen ci alquran ak sunna. Kon loolu muy beesal nekkete mooy diine Yàlla. Te diine Yàlla mooy lan? Mooy alquran ak sunna bi saxaaba yi doon dund ba Yàlla gërëm ko, wàccee cap aaya ni mat na sëkk, ba pare def seen yoon wala yoon wi nga xamante ni fa lañ jaaroon mu nekk lay. Mu ni: fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Boo leen jubee comme ni saxaaba yi jubee, di ngeen am li nga xamante ni, boo leen gëmee comme ni saxaaba yi gëmee, di ngeen am li nga xamante ni mooy njub. Mafhumul muxaalafa lañ ci déggee mooy kon bu ñu jaaree beneen yoon bëgg koo gëmee te nekkul yoonu saxaaba yi, mooy sànku nañ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon man yujaddidu laha diinaha mooy koo xam daf koy beesalaatal diine. Kon lan lay beesal? Mooy alquran ak sunna bi fahmi salafil umma. Quran mooy waxu Yàlla ak sunna yonente bi alayhi salaam.
Ak li nga xamante ni mooy saxaaba yi naka lañ ko déggoon. Kon loolu lay beesal, te loolu mën na nekk ci gox yu baree bari bari. Mën nañ kenn mën na nekk ci gox bale, kii nekk ci gox bale, kii nekk ci gox bale. Kon ni nga xamante ni noonu lañ ko xamee. Kon la muy beesalaa rek, loolu nekkul loo xamante ni day indi lu bees, mais diine ci moom lay beesalaa, diine jafa nekk. Moo tax yenn borom xam-xam yi junjoon ci ki nga xamante ni dañ koy jàppee al mujaddid, mooy Omar ibn Abdul Aziz, mi nga xamante ni ñëwoon na ci ginnaaw yonent bi alayhi salaam, bokkoon na ci ñi beesalaat li nga xamante ni mooy diine, ba ñenn ñi sax dañ koy naan askanale naan moom mooy xaamisul xulafa ar-rashidin ak ni ki.
Ndax Baye Fall war
Baye Fall foo mas a gis Baye Fall buy julli?
Ah, am na ñu ñuy julli de. Gis naa ñoo xam nee nañ ay Baye Fall lañ fa dañuy julli.
Waaw, loolu nag loolu ñooñu la concerne. Man nag julli jiwuma, damay defi lu baax rek.
Ñi yaakaar suñu Cheikh Ndigal tamit, ñoom tamit duñu julli.
Digalu ma leen ko de. Ku ci boo ko ci gis kañ koo ci gis.
Man de ñi ma ci xam boobu sëñ Cheikh Ndiaye ngi dem, gis ma ko muy julli.
Ah, kon yemal fi nga xam rek.
Yeneen taalibe gis ñu en tout cas digaloo leen lool.
Déedéet, digaloo.
Loolu lan?
Loolu digaluñ ma ko man, fekkuma.
Yéen a ngi woor wala ko Baye?
Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Baye Fall boo xam ne bii ne gëm nga Seex Rafal doo woor. Képp koo gis muy woor kat am na lu des ci diggam ak Seex Rafal. Gëmam moom des na ak ku mën a doon nag.
Bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, kuréel gii di Baye Fall, dama leen yàgg laaj ana seen preuve ci ñàkk julli ak ñàkk woor. À part ay saaga, seen tontu bu gën a kawe, maanaam seen tontu bu gën a dëgër, seen preuve bu gën a dëgër mooy Ibra Fall moo ne liggéey gën julli. Ñenn ci ñoom naan maanu moo gën julli. Loolu mooy seen tontu bi nga xam ne ci ñoom moo gën a xam-xamee. Te loolu warul. Liggéey gënul jàng, liggéey gënul julli bopp. Ndax julli ku ko bàyyi yéefar la, te liggéey ku ko bàyyi doo yéefar. Kenn du la diw mi liggéeyul parce que yéefar la, yéefar la parce que liggéeyul. Mais dinañ ne diw mi kat dafa bàyyi julli, bàyyi koor, jàpp na ko wàcc, yéefar la. Loolu ko Yàlla yónni ci ñun moo ko wax, mu ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la. Yàlla nañu ña bàyyi julli ñooy dem safara. Dafa ne waa safara: maa salakakum fi saqar, lam moo lay yóbbee safara? Qaalu, ñu ne lam naku mina musallin, daaw ju julli. Comme alquran ak sunna lii la wax, maandu gënul julli, maandu du farata. Te li ngeen tuddee maandu, islam jàppee ko maandu. Yéen Baay Faal yi, li ngeen tuddee maandu moo gën julli mooy noppi ci ku nekk muy wax ci diina ji la ko neex, di saxal ci diina ji la ko neex, ñu noppi ci, ñu ne loolu mooy maandu. Déedéet, loolu ñàkk a maandu la. Ndax islam dafa ne man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, ku gis ci yéen lu bon na ko dindee ko loxoom, su ko mënul na ko dindee ko làmmiñam. Lu gën a bon bàyyi julli ak bàyyi koor amul. Comme ñun ñii di dénoncer bàyyi julli ak bàyyi koor yi, dañoo nekk di dindi lu bon ci suñu làmmiñ, te loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu ko digal. Comme ku bàyyi julli yéefar nga. Booba léegi nag amaguma tontu lu dul Ibra Faal nee na maandu moo gën julli wala liggéey moo gën julli. Loolu waxu Ibra Faal la. Waxu Ibra Faal du aaya, du xadis, du aaya, du xadis. Yàlla yónniwuñu ci Ibra Faal. Yàlla ku mu yónni ci ñun mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Doo dugg ci bàmmeel ba Yàlla laaj la Ibra Faal wala sëriñ diw ak diw. Comme ba tey de ñu ngi continuer di laaj preuve, te ñu ngi continuer di feddali, di fësal ni ku dul julli doo woor, jàpp ni wàcc na la, yéefar nga ak koo munta doon. Ndax Yàlla moo ko yéefarloo, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yéefarloo, te duñu deñ di ko dénoncer ak di ko fësal fu ñu mun ci toll. Menace ak xoqatal taxul ñu
Am na ñuy weddi ni yonent bi du ñëw ci wasifa yi. Am na ñu koy weddi naan yonent bi nan lay ñëwee Almadi, ñëw Yoof, ñëw Cambérène, ñëw Fass Mbao, ñëw Thiès, xanaa yonent bi day soppeeku. Benn caméra mooy tiim benn nit ci Almadi gii di ko film. Nga dem ba Fuuta ñu koy seetaan, nga dem Podor ñu koy seetaan, nga dem Wili Ngara ñu koy seetaan, nga ñëw Dakar ñu koy seetaan, te benn nit moo toog di wax, benn caméra tiim ko. Tubaab bi gëmul Yàlla toog ci kaw balcon am naan Dieu n'existe pas. Tubaab bi moo defar caméra bi. Su ko Yàlla mayee tubaab bi ko gëmul War koo may Seyduna Muhammad mi nga xam ni wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu. Yonent bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk groupe Alquran ak Sunna yëpp, di leen ziyaar, di ñëw ci leeral bu gàtt ci vidéo bi nga xam ne moom la teg suma loxo nii, te boroom di ci saxal loo xam ne ak neen la, waaye li gën a yéeme mooy indiwul benn preuve ci Alquran wala ci sunna, neewul nit ñi Yàlla nee na, yonent bi nee na, ba noppi daa di ñëw rek di waxee am xelam. Loolu nag mooy dal képp koo xam ne day ñëw fas ba noppi daa di commencé nag di dox ak a wër di wutal la mu fas dalil. Su dajul dara ci Alquran ak sunna, day daal di jëfandikoo rek am xelam. Waaye vidéo bi damay fàttali benn masala fiq, muy masalaam jullee koo xam ne dafa faatu waaye dafa fàddu, bi maanaam fañ koy jullee nekku fa. Masala moomu ku ne xam na ne taxawaayu ngir Imaam Malik ci masala mi, lu bari ci ay boroom xam-xamu ngir mi dañoo wax ne loolu mënul nekk. Maanaam traité masala mi taxumaa jóg, waaye dafa am lu ma bëgg a wax rek. Ñu bari ci ngir Imaam Malik dañ ne loolu mënul nekk. Bi amee boroom xam-xam yu leen ne ah waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bi Najaasi faatoo moom jullee woon na ko, te Najaasi mu nga woon Éthiopie, yonent bi mu ngi Madina, mu tàggee ko saxaaba yi ba noppi daal di dem jullee ko. Kon loolu day wane ne mën naa ne ñooña tontu ne ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bokkul ak ñun, ndax Najaasi suñ boroom tabaraka wa taala da ko teewalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam, yonent bi jiite ko. Boroom xam-xam bu mag ci ngir mi ñu koy wax Abubakar ibn al Arabi al Maliki, di boroom xam-xam bu mag, waaye nag moom day sàmm wanteeg dalil bu baax a baax a baax. Mu ne leen lii ngeen di wax nii de, awma sikki sàkk ci ne suñ boroom mën na ko benn, awma sikki sàkk tam ñaareel ci ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam yeeyoo na Yàlla defal ko lool. Waaye mais li ma am problème ak yéen mooy ana preuve buy wane ne, firnde buy wane ne Yàlla dafa yëkkati néewu Najaasi indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci kanamam mu jullee ko, ana preuve bi? Kon loolu la ñuy wax borom vidéo bi. Amuñu benn sikki sàkk ci ne borom bi tabaraka wa taala bu ko neexee jotaay bu ñuy tuddee Yàlla bu ne ku ko neex mu teew fa, moo xam mu ngay dund wala faatu na, ku mën a doon nag, loolu amuñ ci problème. Waaye ana preuve buy wane ne loolu ngeen tuddee wasifa su ngeen koy def yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam da caa teew, Aboubacar di fa teew ak Omar ak Othman ak Ali ak Cheikh, comme ni ngeen ko waxee. Lan mooy preuve bi lu koy wane? Alquran a ngi ni, indi leen dalil bu koy wane ci Alquran. Su ngeen gisut te du ngeen gis sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ni. Su ngeen gisut te du ngeen gis, kon ngeen xam ne li ngeen di wax ni taxawut, bokkul ci diina. Amul benn preuve bu ngeen mën a am boo xam ne dafay mën a saxal pas-pas bi. Waaye comme li ma wax rek, li jur mbir mi mooy fas ba noppi daa di soli daal di wëri dalil.
Soo gisul nag, loo gis da ngay gàddu rek daal di ko layee. Ñaareel bi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam nim ñu jàngalee julli, jàngalee ñu ko azaka, jàngalee ñu ko koor, jàngalee ñu ko aj Màkka, noonu itam la ñu jàngalee tudd Yàlla subhaanahu wa taala ak waxtu wi ñuy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Su fekkee dafa am luy teew wala kuy teew, kan lay doon wala lan lay doon. Loolu yonent bi daf ñu ko jàngalaale. Waaw, daf ñu ko jàngalaale. Te man ak yéen ñëpp dëppoo nañ ne yéen xeet wi ngeen di def noona, tuddee ko al wazifa, moom yonent bi daanu ko def, ay saxaabaam daanuñu ko def. Bal bu ñu leen fekkoon ngeen koy def, dañ leen di laaj ne li ngeen di def nii mooy lan, loolu lañ leen di laaj. Kon moom bokkul ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ay nit àndandoo di waxandoo ca kaw. Yonent bi daan na tudd Yàlla moom ak ay saxaabaam, waaye daanuñu ko defee noonu. Kon moom jàngal nañu nu ñuy tuddee Yàlla, jàngal ñu tam ne majaalisu zikri, muy jotaay yi ñuy tuddee Yàlla, malaayika yi dañ fay teew. Si jàngam alquran wax na ko: majtama qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaaballah wa yatadarasuna fi ma baynahum illa ghashiyatuhum rahma. Ba hadis bi jeex. Aw nit fu ñu jotaayu di jàng alquranul karim, di ko jàngalante seen biir, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yërmande Yàlla da leen di muur. Ba noppi itam malaayika yi dañ leen di peek, dañuy peek seen jotaay buuba. Wax na ci beneen xadis tam ne malaayika yi dañuy wër majaalisu dikr, muy jotaay yi nga xam ne dañ fay tuddee Yàlla. Saa yu ñu doxee ba gis rek, ñu daal di woote wante ne ñëw leen ci li ngeen doon wër, mu ngi nii. Yonent bi waxut ñu ne moom dafay teew ci benn jotaay bu ñuy tuddee Yàlla subhanahu wa taala. Te saxaaba yi mosuñ di tudd Yàlla ci ab jotaay ci wenn waxtu ci béréb yu limu, ñu gestu gis ko ci jotaay bu nekk. Waaw, ñene Madina ne gis nañ ko, waa Yaman ne gis nañ ko, waa Habasha ne gis nañ ko. Loolu mosul am ci jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kutubu siiraa ngi nii, kutubu taarix yaa ngi nii, ku ko am na ko indi. Mosul am benn yoon. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, yonent bi alayhi salaatu wassalaam jamono bi muy dund dañ daan gis muy yónni ay saxaaba. Léeg-léeg ci benn bis mu yónni ñu bari, ñii jaar fii, ñii jaar fële, ñële jaar fële. Su fekkoon ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu dafa bokk ci li ko borom bi tabaaraka wa taala defal, ni kon ku ne xam na ne jëmmam ji dem moo gën a am solo ci keneen di ko représenté sa fam leen di yónni noona. Maanaam bu waree yónnee ci ay buur wala war a yónnee ci ay xare ba pare moom demut, jëmmam ji dem moo ëpp solo jëmmi ka mu yónni noona dem. Loolu sikki sàkk nekkul ci. Waaw, lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon yónnee ba noppi du demal boppam? Mooy ne loolu dafa bokkul ci yi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala da ko koy defal. Kenn waxul nag ne mën na ko manu ko, waxuñ loolu. Yàlla mën na ko wala manu ko, déedéet, waxuñ loolu. Waaye ana firnde ne suñ borom da koy defal? Firnde moo amul. Ñetteel bi wala ñeenteel bi, waa ji nee na ci vidéo bi benn caméra bi moom mooy filmer loolu ba noppi ñu di ko seetaan ca béréb sàngam ak ci béréb sàngam ak ci béréb sàngam. Waaw, comme ñu ngi koy seetaan kay, loolu neex naa gëm. Mais yéen li ngeen di wax, yéen da ngeen koo gisul yéen ci seen bopp sax. Waaye yéen ci seen bopp gëmu leen ko dëgg-dëgg. Ndax gëmu leen ko dëgg-dëgg mooy ñaata ci yéen ñoo juddu ñoo xam ne ñu nga ca loola ba faatu, mosuñoo gis dara. Waaw, mosuñoo gis dara.
Kon loolu taxawut. Su fekkoon ne liñ koy nirale ak caméra bi dëgg la, caméra bi ñu ngi koy seetaan comme ni nga ko waxee ci béréb yooyu yëpp, waaye seen wasifa yi béréb yi muy am yëpp, léegi ci ban béréb lañ fa gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu gis fa Aboubacar wala Omar wala Ousmane wala Ali, wala ñu gis fa Cheikh si boppam? Amul. Ku ko ci wax da ngay wax rek, waaye gisoo dara, dara nga gisul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demoon bay teew, am na jotaay yu ëpp solo, yu ëpp doole, yoo xam ne ni ko noon dafay teew sa jotaay yooya. Daara yaa ngi jàng alquran bis bu ne, alquran kay moo gën a màgg li ngeen di def noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewu fa. Kon bi mu ko niiroolee caméra bi, waroon na wax ne kon ñoom seen wasifa yi ñoom ñu ngi koy gis, ñu ngay gis yonent bi, di gis Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali, di gis Cheikh, comme que caméra yi benn nit a ko defee te ñu ngi koy seetaan. Juróomeel bi te mooy bu mujj bi. Waaw, léegi su fekkoon ne man fi ma toog nii dama woote woone man miitam bépp béréb boo xam ne dañ fay defee nangam, man mii dama fay teew. Léegi man lan moo ma wuutele su ma wax ji, lan moo ko wuuteleeg waxi Cheikh, lan moo leen wutale su boobaa? Maanaam Cheikh biñ ko laajee preuve ci alquran dane yorewuma, preuve ci sunna yorewuma. Yéen ay gaayam bu ñu leen laajee preuve ci alquran yorewu ñu ngeen di wax, suñ leen ko laajee ci sunna kadalika loolu ngeen di wax. Ndax xam nga ne kii bu fekkoon ne dafa am preuve ci alquran ak sunna, ni ko noon dalay leer ne moom du dem mukk di tuddi caméra yu kenn xamul. Bu doon am na preuve du dem foofu, waaye mooy ne amul preuve ci alquran, amu ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu moo tax muy dem ci ay caméra ak yooyu. Léegi man itam kon su ma neexee ma xëy wax loolu, su fekkee ne wax naa ko ñu dëggal ma, kon ban ngëneel la wasifa bi am ak la wirde bi am? Gannaaw dafa bokk ci ngëneel yi mu am moo yonent bi day teew, Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali teew, Cheikh teew. Waaw, léegi man su ma ko waxee man buñ ma dëggalee, léegi kon ban ngëneel la wirde wi am, moom la wasifa bi am? Ndax man mii am naa loolu mën tam. Buñ xëyee suba Demba Ndiaye wax ko ñu dëggal ko, moom itam am na loola. Buñ xëyee gannaaw suba Modou Diop wax ko, moom itam ñu dëggal ko. Kon amatul benn xiima suñ ko weddee. Maanaam su ma ko waxee ñu weddi ko, wala Modou Diop wax ko, wala Demba Ndiaye wax ko ñu weddi ko. Léegi weddi bi ci ban cadre weddi lañ koy teg? Ndax kële wax ko ba ngeen gëm ko amul preuve. Léegi man ma wax ko ma it aw ma preuve, waaye ngeen bëgg maa weddi. Kon kay weddi leen ñu ñun ñaar ñëpp, il faut ngeen weddi ñu ñun ñaar ñëpp. Beneen bi, lii nag secret la boo xam ne maa leen koy wax, mooy gis nga li ñu naan yonent bi day teew, Aboubacar day teew, Omar teew, Ousmane teew, Ali teew. Xam nga yonent bi moom ku ne xam na ne xeetu doomu aadama moo ci gën, comme ni mu ko waxee ne ana sayyidu waladi aadama. Saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala xeet wi gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñeenti ñi ñoo si gën. Waaye ba ñooña jàllee, lu tax gaa yi ñëw daa dina yonent day teew njëkkee ko, Aboubacar day teew, Omar day teew, Ousmane day teew, Ali day teew, ñooñu yitteeluñ leen ci mbir mi. Xam nga lu leen yitteel dëgg-dëgg mooy Cheikh day teew, loolu moo leen yitteel. Waaye nag mënuñoo xëy dal ci, ñemewu ñoo xëy dal si, daa di ñëw rek ne waaw wasifa yi buñ koy def Cheikh day teew. Ka kon dañ leen wax ne le waaw lu tax yonent Yàlla Muhammad moom du teew, yéen lu tax xulafaa rashiduna yi duñ teew? Gis nga moo tax bañ peegee ñële saxaaba yonent bi fa des yëpp dañ leen war a dañ leen bàyyi, tudduñ keneen. Su fekkee ngëneel moo tax Cheikh moom di teew, waaw léegi ñi ko gën kay bari nañ ci biir saxaaba yi, biir saxaaba yi amul fa morom, ñépp ko gën. Lu tax ñoom ñooñu ñoom tam duñ teew? Waaye yëg leen ne li yitteel gaa yi dëgg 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 mooy Cheikh day teew rek. Laay ne munuñ xëy dalee ci nag.
Moo tax ñu indi yonent bi, daal di indi saxaaba yi ba noppi, daal di indi daa doog a indi ki nga xam ne ni moom mooy Cheikh. Kon loolu rek lañ bëggoon a leeral ci vidéo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk groupe bi yëpp, leen ziar. Waaw koy di jaajëfal nag suñu Cheikhna Cheikh Fadel mi nga xam ne démb ji audio bi alhamdulilah moo ngi doon sàkku ci mbokk yi ñu ñaanal ñu wér, Yàlla dogal na alhamdulilah. Wala xaw ma démb la sax wala barki démb, laa kulli xaal awaan nañu feex bu baax a baax, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm mbokk yëpp. Waaye xanaa Abu Ibrahim sa waaje vidéo bu reelu bi, man de li ma jaaxal mooy moom de écran boobu mu koy niroleet bi jiitu mooy du ma gis ñenn ci ñi nga xam ne dañ toog di seetaan télé wala écran bu mënti doon, ñenn ñi ciy dogu ne kii di wax ci écran bi dafa teew fii ci sama salle bi, kenn dafa teew fee ci sama salle ba, ñenn dafa teew fee, ñii ne dafa teew ci barab yëpp. Déedéet, waaye la ñuy gëm mooy comme ni mu ko waxee moom ne nii vidéo caméra baa ngi ci almadi, ñëpp dañuy gëm ne nii caméra bii almadi la teew, kon fa la waa ji ne. Lii muy wax nii message am bii foofu la koy jotlee, dafay law ñëw ci ñun. Loolu moom la ñëpp gëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ma nga Madina fa la faatu, foofu la tëdd, message am ba foofu la ko doon jotlee, moo ngi wër, te looloo ci wér. Leneen li ci des li ci gëm ñoom tasawuf nga xam ne ñoom suufiyanke yi ñoo ko gëm, loolu dara du ci dëgg. Loolu te xam ne tas suufiyanke yi ñoo ko wéetoo, loolu du ci dëgg. Beneen bi mooy ñoom même cheikh mi ñuy wax ne nii moom la ñu wax ne moom lañ gëm ne day teew ci seen barab yi, ñoom ñooy daggi paas di demaat Maroc di fa. Man loolu man sama seen xel fan la ne laa xamut. Man koo xam ne yow gëm nga ne yow bët bu seen jotaay bi ngay def moom mu ngi ci toog, waaw kooku kay boo ko bëggee ziyaare kay doo ko ziyaare foofu, kooku loo ci déplacé dem ci bàmmeelam. Mais léegi ñoom kon alal yi ñuy dagg xaalis di dem Maroc di dem feneen ak feneen, loolu lan la leen di jëriñ? Ñoom loolu lan la leen jëriñ? Même buñ ko gëmoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moo gën a màgg ñëpp, gën a tedd ñëpp, gën a kaw ñëpp daraja. Waaye léegi kon ñoom luñ ciy dàggati, te ñoom ci ñoom kat ngay dégg ñu naan dem siyaare ji borom barrière or, ne ni am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñuy aji Màkka, yow boo leen déggee léeg-léeg ñuy wax da ngay am dut ci seen aj ñoom, ndax seen yéene nekkul dem mottali ji farata bi wala yooyu, waaye de da ngay dégg ko naan damay dem siyaare ji yonent bi, yow ma yóbbu ma siyaare yonent bi, demoon naa damay dem siyaare. Seen yéene daanaka yëpp dafay mel ni moom mooy dem ziyaare yonent bi alayhi salaam, ànd ak ne lu am solo la na am ziyaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye kii dem di aji Màkka moom li ko war mooy yéene aj. Ala kulli xaal ñii seenum xel moo manqué. Tasawuf problème bi mooy xel yi ñoo tijjeeku te waaye bis bu yeewoo rek nit ñi bale.